Asalaamaaleykum mbokk yi, gannaaw tawi guddik talaata gi, asamaan su dal la ñuy nemmeeku ci guddik àllarba bi jëm nag ba ëllëg ci diggu bëccëg. Bu ñu xoolee dana ami niir, niir yi dana xaw a bëri lool ci gox yi féete ci wàllu géej gi, waaye nag ay asamaan su dal lañ fay nemmeeku. Ay wis wisal yu ndaw nag danañ ko seetlu ca boori Casamance. Bu nemee ba ëllëg ci diggu bëccëg gi, asamaan si dana wéy di dal, jant bi moo fi gën a fës, ba tax na sax température yi dana kawe lool. Bu ñu xoolee xibaar yi jëmale ko ci suñu animation satellite, ñuy gis que ni taw yi démb bi jot naa wàlliyaan jëm géej. Asamaan su dal nag lañ fi dese ak tuuti niir yoo xam ne dinañ ko nemmeeku diggante bëj Saalum jàpp boori sow. Guddik tey gi lay jàpp ëllëg ci suba, mbokk yi, niñ ko waxee léegi, asamaan soo xam ne dana xaw a bëri niir lool ci boori sow dëkk bi, maanaam gox yi féete ci wàllu géej gi, waaye teewul danañ nemmeeku tuuti taw yoo xam ne dinañ ko séntu ca boori Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak fële ca boori Kédougou. Mu nemee ba ci diggu réew mi, ci boori sow ba léegi jëm nag ba boori Ndar ci bëj gànnaar gi, foofee nag asamaan su dal lañ fay nemmeeku, rawatina nag ci diggante maanaam Thiès jëm Louga ak boori Ndar. Asamaan si nag dana bëri niir, waaye tamit seetluñu séntuñu fa ay taw ca boori gox yooyu leen. Asamaan si nag dana gën a dalee ci boori bëj gànnaar ak penku, foofee sax niir yi dana néew lool, asamaan su leer lañ fay nemmeeku diggante Podor, Linguère jàpp boori Matam. Température yi dana wéy di dal, 20 degré ak 5 jëm ba 20 degré ak 6 mooy gën a fës ci réew mi, 20 degré 5 ca Ndakaaru, 6 ca boori Mbuur jàpp Thiès, 20 degré 5 ca boori bëj Saalum jëm ba 20 degré 4 ca boori Kédougou jàpp boori Tambacounda, muy 20 degré 3. 20 degré 7 nag mooy gën a fës ci, mooy température bi gën a kawe, mbokk yi, ci réew mi, te ñu ngi koy seetlu ca boori Kaolack. Ëllëg mbokk yi, bu ñu xoolee température yi dana kawe. Li ko waral nag mooy tekkaaral bi nga xam ne ñu ngi koy séntu ci jaww ji, maanaam xaarandiwuñu ay taw ëllëg ci daanaka àllarba bi ci diggu bëccëg gi ci gox yu bëri ci réew mi, rawatina boori bëj gànnaar, diggu réew mi jëm ba boori sow, tekkaaral lay doon. Jant bi nag moo fi gën a fës, ba tax na température yi dana kawe lool. 30 degré ak 6 ba 8 lañu séntu ci digg réew mi. 30 degré ak daanaka 7 muy température bi gën a tuuti dinañ ko séntu ca boori Mbour, te 30 degré ak 3 ca Ndakaaru, 4 ci diggante Thiès ak boori Ndar. Température yi nag mi ngi gën a kawe ca boori bëj gànnaar ak penku. Fan 40 degré mbokk yi ak 1 lañuy séntu ca boori Matam, 40 degré ak 2 ca boori Podor, muy température yu kawe lool ci jamono ji ñu nekk ci weer wi. Loolee nag di fësal tekkaaral gi nga xam ne ñu ngi ko fi séntu. Taw yi nag ñi ngi koy xaarandi ca boori bëj Saalum ci diggu bëccëg gi jëm ci ngoon si, diggante Sédhiou, Ziguinchor, Kolda jàpp boori Kédougou. Maanaam ci tënk rek, ci boori bëj saalumu réew mi foofee lañ fay séntu ay taw, donte du ay taw yu bëri. Ñu ngi fay séntu ay taw ci diggante bëj saalumu réew bi, diggante Casamance jëm ba boori Kédougou. Tey ay taw yu néew lay doon ci gox yooyu le, waaye tekkaaral moo fi gën a fës. Dina ami niir nag, waaye tekkaaral moo fi gën a fës. Ëllëg tamit ci diggu bëccëg gi, muy àllarba bi, loolee tamit lañ fi xaarandi. Tekkaaral mooy gën a fës ci réew mi, jant bi dana fës bu baax, tàngaay bi nag dana tar ci biir dëkk bi, waaye tamit ay taw yu néew yu ñuy sentu diggante Ziguinchor, Sédhiou, Kolda ak bori Kédougou. Mbokk yi, li ma doon xibaar yi, jox leen dig daje ëllëg ci yeneen xibaar météo. Jërë ngeen jëf.